Mu ne fa hazihi marabiu xayri naasi wa nuuru yastau. Fii nii mooy marabi, mooy bu ñu nee marba, gëlëm fu muy goor moom la ñu tuddee marba. Marba boobu la jël fi gëlëm di goor. Mu ne fa hazihi marabiu. Fii mooy goorukaayu xayru naasi, ki gën ci nit ñi. Nga ne ko nu mu demee? Mu ne wa nuuru, xoolal leer gi, yastau, mu ngi jolli, leer gaa ngi jolli.
Maanaam yonent mooy terminus.
Mooy terminus.
Marabi mooy terminus.
Waaw, marabi, waaw, marabi yow xayru naasi. Mooy terminus su gën ji mi fi.
Fi la ñëpp yem.
Nga ne ko lu tax? Mu ne woon nuuru, parce que leer gi yastau, mu ngi jolli, leer gaa ngi jolli. Ah, mooy marabi yow xayru naasi.
Yonent bi saa salaam, chaque fois mag ñi dañ koy lié ak leer, lu tax?
Non, yonent bi leer la. Boo xoolee Baye Niass, yaa ngi yaa nooruhu.
Nooruhu.
Waaw, nooruhu. Nu wax nooruhu awalul wujudi wujuda.
Wujuda.
Ah, merci. Nooruhu awalul wujudi wujuda bu Baye Niass mooy maam El Hadji Malick, wa innahu is arada lahu nashatana abana min nurihi nuura nabil alami.
Dëgg la.
Kon niñ ko woyee, niñ koy waxee moo dul benn, mais ki ñuy wax moom kenn rek la.
Dëgg la.
Di nga koo ci jàng woyam, da ngay xam ne moom nii la ko waxee, mais kii nii la ko waxee. Xoolal, nii la ko maam El Hadji Malick waxee, nii la ko Serigne Touba waxee, mais nii la ko Baye Niass waxee. Mais ki ñuy wax ak ki li ñuy wax benn la, da nga koy sentir.
Ndeysaan, c'est important.
Waaw, c'est important yaay maam. Xam nga nooruhu awalul wujudi wujuda mooy wa annahu is arada lahu nashatana abana min nurihi nuran. Kon ñoom ca leeru yónnente ba lañ commencé.
C'est ça.
Nuuruhu, leeru yónnente ba, maanaam leeru yónnente bi, maanaam moom lay woy noonu yaa imam.
Macha Allah.
Kon nga xool, nga continuer.
Yaa ngi nekkoon ci.
Maa ngi woon ci aya nafsu adraktil amaniya.
C'est ça.
Yow bakkan bi, la nga bëggoon am nga ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa hazihi, parce que fii mais marabiu xayru naasi mooy fii gën, fii gën ji mi def goor. Nga ne ko lu tax? Mu ne woon nuuru, parce que leer gi mais yastau, mu ngi jolli, leer gaa ngi jolli. Kon fii la yónnent bi tëdd. Mu ne lan fa al Fa alqad asaha, mu sànni aw yetam.
Fa alqad asaha.
Xam naa waxin la. Wastaqarra biha, mu dal di sax foofa. Wastaqara, maanaam wastaqara nawa. Wal niltil muna, am nga la nga bëggoon. Ma baalu anki tadma'u, lan moo la dal ba ngay jooy? Ndeysaan, lan moo la dal ba ngay jooy? Parce que kontaan nga ndax la nga bëggoon am nga ko. Bakkan bi lay woy de, bakkanam bi lay woy. Mel ni bakkanam baa ngay jooy.
Ma baalu ayniki tadma'u.
Ma baalu ayniki tadma'u, lan moo dal sa bakkan say gët di sotti?
say gët,
Tadma'u mooy mu ngi xelli rongoñ.
Ndeysaan.
Waaw, kon mel na ni ba dafa dem ci bërëbu yónnent bi, ndeysaan. Dal dina bakkan bi amoon nga la nga bëgg, léegi lan moo la dal ba ngay jooy?
Maanaam
Mais imam, ku kontaan da ngay jooy.
Ma bu ma la déggee, day mel ne Cheikhul Islam dafa nekk ci bérébu yonent saa comme ni nga wax, di ko ziar.
Waaw.
Après mu mel dafa namoon yonent bi.
Waaw.
Après bëri di jooy.
Dina ñëw.
Mu noonu ko feebar.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Aywa, nañ ci dem.
Ndax nee na.
Waaw.
Wa ma baalu hadha shawq, ndeysaan, mooy li ngay wax noonu. Shawq gi mooy namm, shawq mooy namm, shawq mooy bëgg.
Ndeysaan.
Wa ma baalu hadha shawq wa shamlu jaamiun, maanaam lan moo dal mbëggeel gi? Parce que wa shamlu jaamiun, mbooloo maa ngi dajaloo. Imam, chamlu mooy jamu. Chamlu mooy mbooloo. Mu ne wa chamlu jaamiun, te mbooloo maa ngi dajaloo. Lan la ci teg?
Wasal xablu masul.
Wazal xablu, nee na lii mooy buum gi, mawsulun, dañu ko jokk.
Faman waslu.
Nee na famal waslu yumnau, buum gi jokk nañ ko, kenn du ko teree yegg. Yonent bi mooy buum gi, buum gi jël nit di ko xëcc di ko yóbbu ca boromam. Nee na buum gaa ngi nii, takk nañ ko. Kon ki maanaam ki yonent bi lon ko war koy yóbbu ci Yàlla, dara du ko teree yóbbu.
Très bien.
Fu mu jaar yegg.
Loo koy tere dem.
Kenn du, waaw, lu koy teree dem.
Maanaam imam, bu la déggee, balaa ñuy avancer.
Aywa.
Parce que parfois xam nga ñoom mag ñi fi ñuy wax dafa xaw a diis. Mbokk yi, yéen a ngi déglu émission Innaka, Oustaz Taib di leeral. Donc première partie bi, Cheikhul Islam dafa nekk jege yonent saa
ci bërëbu yonent bi, naan ci bërëbu yonent bi.
Bérébu yonent bi. Il s'est considéré comme quelqu'un qui est souffrant.
Oui.
Maanaam ku feebar la.
Feebar, ndeysaan.
Après muy wax ak feebaram gi. Ni ko attention. Yow nag damaa feebaroon de, mais nag maa ngi sama kanam médecin.
Attention.
Waaw, amatoo choix.
Léegi amatoo choix.
Waaw, comme topp nga ma ci ba ma egg sama Yow amatoo choix.
ba ma yegg si fii. Yegg si naa ci médecin bi, kon yow defal attention. Feebar bi, defal attention.
Ndeysaan.
Kon moom médecin bi la gën a wóolu. Maanaam wóolu gi mu wóolu médecin bi moo tax ragalul feebar bi.
Waaw, mun feebar yow, waaw.
Waaw, ndax dafa xam kan mooy médecin am.
Allahu akbar.
Moo tax dafa xam médecin am, yaa imam. Mu ne falaw sawaruni fil xaqiqati lam yaraw. Baay Ñas na ne bu ngeen ma photo woon ci xaqiqa, du ngeen gis dara, du ngeen gis siwa shaxsin, lu dul jëmm joo xam ne mahbubin, ku sopp la, bihi atamattau, di bànneexu ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi mel ni tey Baay Ñas na ne su ngeen ko photo woon dëgg dëgg dëgg, du ngeen gis lenn lu ma yonent Yàlla Muhammad.
Oui.
Mu ne misaal, boo jëloon suukar def ko ci ndox, du day seey. Boo ko ñamee, lu muy saf?
Waaw, ndox bi ba da suukar.
Boo jëlee suukar def ko ci ndox.
Waaw.
Xam nga suukar si day seey.
Waaw.
Boo ñamee ndox mi, lu muy saf? Du suukar.
Waaw, day.
Baye Niass na ne moom yonent bi noonu lañ mel. Am déet?
Dégg naa la.
Moog yonent bi noonu lañ mel.
Moo tax mu ni imam, falaw sawaroni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsin mahbubin bihi atamatta'u. Gis nga ko, bu ngeen ma photo woon ci xaqiqa, nee na du ngeen gis lenn lu mooy jëmm ju bëgg joo xam ne mu ngi bànneexu ci la mu bëgg.
Ok.
Boo jëloon suukar def ko ci ndox mu seey, te boo ko ñamee suukar lay saf.
Moom il montre vraiment son amour envers le prophète.
Way ak yonent bi dafa jaxasoog moom ba jeex tag.
Maanaam bëgg na yonent saa salaam.
Trop sax, dafa jaxasoog moom ba jeex tag.
Mais imam, balaa ñu avancer léegi, lan mooy valeur bëgg yonent bi?
La ilaha illallah. Xam nga qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum.
Yuhbibkumullah.
Alquran la ko wax.
Ok.
Alquran moo ne yonent bi waxal gaañi leen, qul in kuntum tuhibbuna allaha, su fekkee bëgg ngeen yàlla, na ngeen topp yonent bi.
Ok.
Bëgg yonent bi, topp yonent bi mooy montrer ni nit ki bëgg na yàlla.
Très bien.
Loolu alquran la ko wax. Kon ku bëgg yàlla bëgg la rek, wala nga bëgg yàlla, toppal yonent bi.
Kon li muy def nii dafa bëgg yàlla bëgg.
Dafa bëgg yàlla bëgg ko itam.
Li moyen la.
Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Dégg nga alquran? Alquran nag mooy seetu bi saawaay. Alquran mooy lumière bi.
Xanaa loolu moo tax Muhammadu xayru alama wasilati.
Waaw, maa ngi waaw, muhammadun xayrul alamina wasilati.
Ok, mooy sama wasila.
Mooy sama wasila.
Mooy yonent saa salaam.
Waaw, mooy sama wasila.
Moo koy connecté
Mooy wasila, moo koy connecté, parce que yonent bi ni def ni di def ba am ngërëmal yàlla, ci yonent bi nga koy jaar.
C'est important.
Yonent bi mooy wasilatul alamin. Wasila mooy ki lay jokk, mooy kan? Ki la wan nu ñuy julee nga di ko jullee. Wasila mooy ki la wan ni ñuy wooree nga di ko wooree. Wasila mooy ki ngay copier yu baax li yi la yàlla sant, kookoy sa wasila.
Ok.
Xam nag na wasila am yonent bi la. Xam nga day naan bon Baye Niass, xoolal Cheikh Ahmad Tidiane. Xam nga Baye Niass Cheikh Ahmad Tidiane, mais dafa tëb Cheikh Ahmad Tidiane, yonent bi la def wasila.
Dëgg la.
Xam nga fii da nga naan sama sëriñ mooy sama wasila, yem ci moom. Bu dee sëriñ la, Baye Niass tëb na sëriñam, nee na yonent bi mooy wasilaam. Am déet? Te kookoy wasila bu leer bi, ndax yonent bi lim sant Baye Niass la sant Cheikh Ahmad Tidiane. Damay wax ne nit ki, xoolal Sénégal, imam, yaag sa wasila yéen a bokk wasila, dama koy wax toujours.
Ndeysaan.
Yi nga yaag sa wasila yéen a bokk wasila. Sa wasila liñ ko sant lañ la sant, liñ la sant lañ laaj sa wasila. Sa wasila yàlla lay jaamu, yàlla ngay jaamu. Sa wasila amul droit bañ a jaamu yàlla, digal la nga jaamu yàlla. Yéen ñaar yéen a yem li leen yàlla sant, yéen ñaar yéen ay rendre compte suñu borom.
Allahu akbar.
Yëf yi noonu la demee. Yëf yi noonu la demee de. Moo waral anamu.
Yaa ngi yemoon. Falaw
Falaw sawaroni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsin mahbubin bihi atamata'u. Aywa, nga ñëw ca fa baa'isu Ibrahim. Fa baa'isu Ibrahima li shawqi wahidun. Nee na fa lastu usanihi walam akku ajma'u. Booy xool yónnent bi daal, nee na ki mu bëgg moom Baye Niass, ki mu bëgg kenn la. Nee na lastu usanihi, du ma ko utal ñaar. Yónnent bi bëgg naa ko moom kenn kese ca laa yem. Lastu usanihi, du ma ko utal ñaar. Du ma ko utal ñaar.
Walam akku ajma'u.
Ah, walam akku ajma'u, te du ma ko boole keneen. Moom bëgg na yónnent bi kenn la, yónnent bi kenn la, bëgg na ko, jeex na, utalu ko deuxième.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ah.
Waaw, moom.
Utalu ko deuxième, maanaam duñu naan, maanaam Baye Niass mën a du wax yónnent bi ak diw ak diw ak déedéet. Déedéet. Yónnent bi ak diw ak diw ak diw ak diw. Ah déet, kon yaa ngi wutal yónnent bi ay morom di.
Dëgg la.
Am déet? Moo sax mu ne fa lastu asanihi, ah, du ma ko utal, maanaam léegi fa lastu usanihi walam akku ajma'u, du ma ko utal ñaar, du ma ko boole kenn, kenn kese la, bëgg naa ko jaam.
Ndeysaan.
Ndax ku mel ni yónnent bi maanaam saa way. Mais amul ah.
Amul daa.
Déedéet, amul.
Mel na mi ngi koy définir.
Aywa.
Mu ne wa huwa al Mustafa.
Aywa, wa huwa Wa huwa al Mustafa xayrul alaiqi ahmadu.
xayrul xalaa'iqi.
Gis nga ko.
Bihi xuutu ruuxi.
Bihi xuutu ruuxi, nee na dépense ruuxam ci yónnent bi la. Xool, xam nga ñun dañuy wut dépense di jox suñuy soxna yi ñuy toggal ceeb. Waaye Baye Niass na ne yónnent bi mooy dépense ruuxam, mooy dundal ruuxam.
Maanaam bëgg bi mu yonent bi rek.
Mooy dundal ruuxam.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga imam, dépense ñaar la.
Dëgg la.
Dépense ñaar la.
Oui.
Da ngay wut dépense pour sa biir fees.
Oui.
Mais da ngay wut dépense pour sa roxu fees, imam.
Allahu akbar.
Doomu adama ñaar la. Ci suuf la ak ci kaw. Ci suuf dafa soxla ceeb, mais ci kaw am na lu mu soxla.
Fa iza sawaytu wa nafaxtu min ruuhi.
Aywa.
Mooy ñaar la.
Waaw, wa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi.
Sawaytuhu mooy jëmm ji.
Faq'u lahu sajidin.
Oui.
Merci beaucoup. Doomu adama ñaar la.
Ok.
Dafa am jëmm ji, dafa am lu mu soxla, roxu gi am lu mu soxla. Moom waxul li jëmm ji soxla, nee na yónnent bi mooy roxu, maanaam mooy xóotu ruuxihi, mooy maanaam léegi mooy dundal roxam, moom la wax noonu. Xoolal, moo waral fa baa'isu Ibrahima li shawqi wahidun fa lastu asanihi walam akku ajma'u. Yaa ngi dégg? Huwa al Mustafa xayrul alamina ahmadu bihi quutu ruuhi indahu qalbu Yaxshaw.
yaxshaw.
Nee na sama xol bi ci yónnent bi lay toroxloo, parce que yónnent bi mooy dundal sama roxo, mooy xóotu ruuxi.
Parce que nit ñaar la. Sa yaram dafa soxla dépense, mais sa roxu dafa soxla dépense. Sa roxu li koy dundal mooy li nga julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag suñ dépense yaram rek la ñuy daw, yaa imam. Waaw.
Maanaam ñun dana war a dundal ñaar.
Dañu war a dundal ñaar.
Ruux yeeg
Sa roxu dafa war a dund, sa yaram dafa war a dund.
Bu ne am lu koy dundal.
Te li ëpp importance mooy nga dundal sa roxu, parce que yaram wi suuf la. Loo ko dundal dundal suuf lay doon.
C'est important.
Yaram bi, loo ko faj, loo ko dundal, lu mu leer, lu mu ponkal yëpp suuf la. Mais roxu gi nag, sëñ bi, mooy rendre compte sunu borom.
Ruux gi leer la.
Moo ëpp, roxu gi leer la, yaay ma.
Ndeysaan.
Roxu gi leer la. Moom la wax noonu. Moo tax mu ne wa huwa al Mustafa xayrul xalaiqi ahmadu bihi quutu ruuhi indahu al qalbu yaxshau. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga ñëw fii, ndeysaan, mu bàyyi loolu. Mu ne la akaftu ala babi nabiyi muhammadin. Gis nga ko, mooy li ma la tax ma ne la Baye Niass dafa dem ba ci yonente ba. Akaftu mooy toog naa, i'tikaf naa, maa ngi i'tikaf ala babi nabiyi muhammadin, ci buntu nabi Muhammad laa toog.
Ndeysaan, ndeysaan, jege na ko.
Ñëw naa ba ci buntu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa man raama durri fa huwa ajda wa anfa'u. Ñëw naa ci yonent bi toog, képp ku ma bëgg a lor am nga problème.
Déedooy.
Maa la ko wax.
Bu ma kenn dérangé.
Ku waaxu ñëw ba ci buntam yonent bi nga toog. Fa man raama durri, mais fa huwa ajda wa ak, mais maanaam kenn mënatu may lor, kenn mënatu may def dara adduna bi, parce que maa ngi ci buntu yonent bi toog.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy akaftu ala babi nabii muhammadin. Ñëw naa toog uyuma ci buntu nabi Muhammad. Wa man rama durri, mais fa huwa ajda wa anfa. Képp ku ma bëgg a lor, yonent bi moo may dimbale, moo may jëriñ. Kenn mënatu may lor fi mu nekk nii.
Ok.